Mën nañ ci bàyyi xel ci xale yi ba ci kilifa yi ñun ñëpp. Leneen ci actualité.
Leneen ci actualité, pardon, ñu waxtaanee li nga ki nga xamante ni mooy Mia Guissé ak No Face, couple bu defe naa ay fan ci ginnaaw buzz bu bëri amoon na fi, coow lu bëri amoon na seen diggante ginnaaw bi ñu tàkkalikoo ak retour ki nga xamante ni mooy Mia et tout. Jamono bi beaucoup de questions se posent: ils se sont remis ensemble, oui ou non? Muy question boo xamante ni ñu ngi koy laaj ci remariage ci couple Mabo bi. Déjà
Dañoo juboo.
Jubóo, dañu jubóo.
Waaw, non, ñooñu foog ñu juboo tamit parce que tamit dañu am doom.
Alhamdulilah.
Déedéet, xaaral, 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 jibi, xaaral. Juboo ne veut pas dire, juboo ne veut pas dire se Non, juboo ne veut pas dire se remarier.
Juboo kay juboo la.
Nouvelle bu ma mënta wax, maa ngi am na, maa ngi triste, mais yaa ngi ma ñëw, maa ngi yaa Am na wala amul?
Mais déedéet, xaaral, xaaral. Waxuma sëyaat nañ de.
Ay waay.
Non.
Découragé waat.
Non, mais man mi sax dinaa découragé.
Non, attends, juboo nañ mooy jàmm am na si diggante bi, ndax kii di Mia Guissé ak No Face gis nañ leen ensemble. C'est très normal, dañu am doom, il faut ñu xam dañu am doom, donc kenn mënul daw sa morom. No Face nag nekk fi woon, dafa voyagé. Jamono bi mu ngi fii ci Sénégal. Xëy na dafa seeti woon doomam, xëy na dafa doon dem pour waxtaanaat ak ki nga xamante ni mooy Mia. On sait pas en tout cas lan moo waral gise bi, mais gisante ne ñoom ñaar. Et li ma ko waxee sànq rek, lu normal la, ndax dafa am lu leen boole muy doom. Beneen bi mooy remariage seen diggante mënagul am. Il faut ñu xam ni que ci l'islam boo tasee ñetti yoon, il faut nga sëy feneen.
Non.
Peut-être tasaat mën a àndaat ak yow.
Man loolu je suis pas d'accord.
Donc divorce am na trois fois.
Rose, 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 Rose.
Divorce am na trois fois seen diggante. Mariage mënul am seen diggante instant bi, mënuñu dellu.
Rose.
Naa.
Jëkkëram ñëw na.
Waaw.
Ñëw na seet si ko.
Waaw.
Xam la laa leen yëgal. Remarié woo, may woo, jabaram la. Seytaane moo ñëw. Seytaane ñëw na. Fexe na moom ñëw na, na fexe. Su dee moom moo tooñ. Amaana bëgg na jabaram. Amaana bëgg na njabootam. Na ñëw waxtaan ak waa kër jabaram ne dama ñëw jël sama jabar. Point et final.
D'accord, dégg naa.
Mais ak li l'islam di wax naan bu fekkee divorce nañ trois fois, moom mun na ñëw directement jël ko.
Dama ne man sama xam-xam egsul foofu.
D'accord.
Padros.
D'accord.
Fii lépp waxtaan la.
Tigi.
Mais seetaane ñëw na. Trois fois woo, chaque jour da ngay gis couple yoo xam ne chaque fois dañuy am problème.
C'est vrai.
Benn couple neexul.
C'est vrai.
Gis nga lii mooy sama ment bu am problème am ba léegi. Ku ma tiimal tiim mi micro rek. Dama ne ba léegi man gëmuma ko. Xam nga waral loolu? Ndax sama naataangoo bi may jëkkër Mia. Bu ma gisee son bi moom génn.
No Face.
Lu mu tàggee Mia, di wax wax bu rafet. Ñaaw si. Foofu laa xamee ni franchement seetaane moo ñëw.
Tigi.
Léegi nag moom bu seetaane ñëw, moom mu déplacé wu ñëw ba Mia recevoir ko. Mia aussi nga xam ne bañul jëkkëram. Il faut Rose nga xam ne luy dëgg. Mais Mia moo ko recevoir.
C'est vrai. C'est vrai.
Moo ko recevoir.
Bien sûr.
Sinon nit yor nga nit ki amant ak nit ki doom. Soo ñëwee pour seet sa doom, dina carrément mi ngi ci kër ga, mu jël na otom dem na yoonam. Wa ilaa mu jël xale bi déposé ko. Wan la ginnaaw. Mais nag mu recevoir ki jàkkal ak moom di waxtaan. Y a pas de Y a pas de xuloo.
Foofu waxtaan war dafa am. D'accord.
Est-ce que man dama ne ñi ñaar ñi ñaar Ñi ñaar est-ce que dañuy Dañuy complot.
Parce que bokk nañu njaboot sax. Dañuy complot. Waaw, dañuy complot.
Lii sur scène la.
Dañuy complot.
Non, lii du xuloo.
Mais pourtant Djibi li mu wax am na solo.
Li mu wax yàlla doon dëgg.
Dama ne lii du xuloo.
Ah.
Mia yaa ngi may dëgg. Ak kan jëkkëram
No
No Face.
No Face yaa ngi may dëgg. Xoolal, xam ngeen man xam naa leen.
D'accord.
Couple woykat ngeen, man couple woykat laa. Couple bu nekk woykat. Ñaari gaynde si biir kaw lal. Kenn ku nekk gaynde nga. Ñaari ndaanaan ay ngane lañu.
Est-ce que xam nga situation bi kenn mënu ci wax ko dul yow?
Man wax naa ko, waxaat ko, dama ne ba suba man gëmuma ko. Padros, man ba suba seen diggante seen problème man gëmuma ko.
Da nga jàpp ni rek malentendu moo Kon mën nañ jàpp ni.
Dama ne malentendu tamit nag. Man ak sama maman chérie.
Falaa doon ñëw, mën nañ jàpp ni malentendu moo am.
Malentendu la.
Yow ak maman.
Yow ma yow ku gën a fiir si àdduna mooy maman chérie.
Xam naa loolu.
Du ko maye mètre seconde.
Ngeen ni, j'ai pas compris.
Du ko maye mètre seconde.
D'accord.
Non, attends, tamit kenn ku nekk xam nga sa waay.
Dëgg la.
Kenn ku ne aussi xam nga sa jabar.
D'accord.
Mais dama ne suñu diggante lu mu mel. Tey ñii xoolal ñu toj kër gi, xale yi ñoo ñëw jàkkaar la: "Papa, qu'est-ce qui se passe? Maman, qu'est-ce qui se passe?" Ma ne ko ta maman est jalouse.
Très bien.
Suñu problème ngi nii.
Doo fiir.
Kon problème bi ñu doon dégg que divorcé ngeen.
Divorce, xoolal, Mia dafa fiir dongu. Jëkkër nopp na ko ba mu jeex tàkk. Kon nag Mia, dama ne soo mun taw xool 100 góor ak juróom, sa jëkkër nga nopp.
Dëgg la.
Sa jëkkër aussi, tabaarkalla macha Allah, yoo la nopp. Juboo leen, juboo leen waaye.
Mais yéen, yow ak maman chérie, li ñu doon dégg coow loolu, kon dara amul.
Mais attends, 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 dañu doon tourner clip. Yow nga mel ni yow nga romb nga gis suñu image. Xam nga tournage clip scénario bi.
D'accord.
Ça joue. Nga romb rek nga xool nga ne ko yii kaa am na. Kaa dafa xew. Ñi kaa ko. Buñ ko kaayee nag ndeysaan fekk territoire a ngi ñëw. Ñu woon preuve.
D'accord.
Damay fëgg sama nopp. Mais nag
Banta ngi ma ne ko banta ngi nii.
Mais loolu mais est-ce que xam nga loolu ku ma ko waxoon man personnellement nii, man du ma ko gëm. Parce que gëm naa ni def ngeen tournage clip. Mais avant tournage clip bi problème moo amoon, man li ma jàppoon ci sama bopp.
Auzu billahi mina seytaan rajim.
D'accord. Wallahi azim.
La wala cat. Gis nga woy bi mu ñuy war a territoire nii. Pour ma leeral la. Moom wonoon nañ ko woy bu yàgg. Ndax nag woy su yeetewul dictéwul rek Padros du woy.
Tigi.
Ay porte de voix lañu. Comme Mia bi ñuy wax nii ak borom këram. Ñun couple lu war a jouer ci Afrique du ma nax ci Sénégal. Ku dëgg suñu kàllaama, suñu geste, war nañu ñun porte de voix couple yi war nañu si jouer ci biir foyer yi.
Surtout.
Padros, da ngay xool léegi foyer diggante jëkkër ak jabar. Afrique lañ nekk. On est des musulmans.
D'accord.
On a droit de marier quatre femmes.
Ça c'est vrai.
Léegi nag ku góor ki takk am ñaareel rek, imagine toi que lu mu liggéey pendant foyer depuis le début jusqu'à la fin, benn fan mu yàqu ko.
Est-ce que jar na ko?
Dina toj kër gi, yàq meuble yi, wax les gros mots, imposer droit am, sama takk sama tan xaw ma takk dënn xaw ma nu ma ne.
Waaw.
Loolu yëpp mu imposer ko. Mu du yem si loolu. Xoxotal borom këram, sonal ko ngir lan? Parce que takk na ñaar jabar. Est-ce que yaa ngi may dëgg?
Bu baax.
Loolu ñun ñi ngi gis loolu chaque jour.
C'est vrai.
Soo demee tribunal ne la may problème bi, mariage am na dans un mois, 2 mois, 3 mois, dem nañ tribunal. Léegi nag Takk na ko wujju.
Lu leen fa yóbbu? Parce que takkal nañ ko wujj.
Wala ilaa gis naa sama jëkkër mu ngi doxaane ji. Te nag suñu yaay yi, suñu papa yi, suñu maam yi, soo gisee tey ñu ñuy exister tey ba ñuy nekk keneen ak keneen, ñoom lu ñu muñ, est wax nañ ko?
Déedéet.
Mais da ngay gis ne non, attends, aussi le monde a évolué.
C'est vrai.
Mais nag dañuy war a Padros, nañu indaat suñu bopp si nouvelle génération xale yi.
Surtout. C'est très important.
Parents yi nañu xool, seetlu, xoolaat si sëy yi.
C'est très important.
Ndax nag ñaari xale ñuy sëy xamuñu dara. Ma gis la si internet, nga gis ma si internet bi, ñu noobante ñu takk. Wala ma gis la si boîte, nga gis ma si boîte, ñu noobante ñu takk. Wala ma gis sa photo nga rafet lool, ma takk. Léegi nag bànneexu sëy boobu, un mois, 2 mois, 3 mois, bànneex boobu jeex na. Xam la loo fi gis? Ngor. Ngor moo si des, plaisir sëy.
Kon yow ak, c'est-à-dire bu doon da ngay lancer message, yow ak maman chérie, problème lu mu compliqué compliqué, da ngeen koy régler ci seen biir.
Déggoo lu ma la wax, ngor rek moo fi nekk léegi. Njaboot ba mu amee.
Doo ma gën a gore.
Dooma gën a gore.
D'accord. Parce que moom star la, yow star nga. Mais kenn ku ci ne am na lu muy muñalee moom bonomam quoi.
Surtout début ak amiti woon.
Ah bon?
Waaw, laaj ma. Sama baay moo may woo, taaj ma. Sa yaay géwél la, man may géwél. Doomu ndaanaan la woon, ma jël ko mu mun a woy lool. Xoolal sama papa lii ma doon def, man dama doon téer di. Ndax nag am siiw naa, rafet naa, boo naa, su ma génnee xale jigéen topp ma. Mais nag su ma dekkoon ne dañu mën a ñëwaatal, am nga jabar. Rek leen.
Moo ci début bi yow loolu nga doon def.
Déggoo lu ma la wax. Su ma juumoo, paa yi ñoo may woo, yaay woo ma, taaj ma. Kii sa nawle la, sa sang la, bu la gën a gore.
Très bien.
Ku éducation. Il faut ñu ndongal parents yi.
Kon il faut parents yi dugal seen loxo ci sëy.
Il faut parents yi dugal seen loxo ba pare aussi xale yi di déglu.
Ak yéen li ngeen nekk nekk célébrité. Il faut ñuy waxtaan ak yéen.
Non, non, non. Ba suba man dama ba suba su ma dekkoon ne sama yaay day ñëw, comme sama papa nekk fi, sama yaay day ñëw xoolal, jël ñaari faram toog, jël saisam toog, mu yekk ma mel ni xame.
Très bien.
Indaat ma. Mu dal si kaw mama, indaat ko. Ku war a jooy jooy, ku war a yuuxu yuuxu. Yow am.
Mais lii solution pour ñu bëree bëri wër ci mën a jël exemple.
Parce que soo bëggee sa yaay da nga koy déglu. Soo bëggee sa baay da nga koy déglu.
Dëgg la.
Soo bëggee am sa am kilifa comme sa mag, mu xam ne ndeysaan kii sa kilifa la, da nga koy déglu.
C'est vrai.
Mais léegi xale déggatuñu. Xam nga lan la? Waaye moo xam waaye bata dem bata costé ngay dégg. Te duñ sew sooraale njaboot am na.
Mais bu ñu xoolee ci côté divorce comme fait yi nga évoqué.
Waaw.
Mbirum takk jabar wala mbirum doxaan, est-ce que des fois góor yi tamit nañ préparer seen jabar ci mbirum takk jabar? Xam nga tamit jibi, tey peut-être li sama yaay mën muñ, man mënuma ko muñ. Xam nga jigéen da nga koy préparer.
Dugu dugu Waagaan Waagaan kumba sanjaan moom laay ñëw.
Waaw, mais Waaw, da nga koy préparer, jigéen da nga koy préparer.
Rose Faye lu mu tabarkalla sa kii Joli Faye lu mu muñee sa kër bàyyi, man mun naa si wax tuuti.
Mais man moom li mu muñ, est-ce que man mën naa ko muñ?
Waaw, xam nga lu waral loolu?
Waaw.
Ndeysaan Rose, jamono fi ñu toll nii, soo demee am géew ñu ne Rose sama ke, suñ tàggee sa yaay Rose laa la lay def.
Daf may neex.
Kooku du sama. Dama ne jamono lu mu changé changé, bu ñu fàtte suñu aada.
C'est très important.
Fàtte lu ñu doon.
Xool ko moom, maanaam c'est très important.
Li mu wax ni
Mais attends.
Ñeenti jabar nga bëgg a takk rek la.
C'est important.
Mais
C'est important. C'est vrai que man dinaa takk ba ñeenti jabar ba six jabar sax mën naa ko.
Dama ne yow Rose, yow nga dugg si géew léegi léegi nii, ma téye micro.
C'est
Mun naa la sant ko wax la sa juróom-ñaari maam, mais wa ila maa wax sa liggéey yaay sa kër baay rek nga xam ne loolu dëgg la. Rose, loo am may nga ko ci bi dara na nga xam ne jeyuma la, naxuma la, dëgg laa wax. Nañu roy. Benn sëy neexul. Xoolal Rose, benn sëy neexul. Xoolal ku xalaat ne sa jëkkër fu dafa jub 100%, da nga wax lu la neex.
Mais ci loolu, xam nga dafa mel ni dafa mel ni
Da ngeen sikk,
Non, man ñun dañoo sikk.
Waaw, léegi ci loolu.
Non, nangu nañ dañoo
Dafa mel ni problème bi ci célébrité yi la nekk, c'est-à-dire ñaari célébrité yuy ànd mënuñu ànd, c'est-à-dire ci jàmm. Chaque jour dinañu dégg ni divorcé nañ wala am nañu problème. Te seen vie plus souvent.
Dañ koy exposé.
Après du mujj Du mujj foo xamante ni que ñun loolu moo ñuy gënal. Comme Mia Guissé ak No Face.
Gis nañ ka Ablaye Diop Khass ak Soumboulou bu yàgg.
Très bien.
Te moom taxaw na.